أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax di ziyaare seen mbokk Mouhamadou Amine Sall. Ñu ñëw ak yéen ci sunu juróom-benneelu bulldozer yooyu ñuy màbbale xadis yooyu di wax ci julli aj ay loxo. Ñu waxoon ni benn wéru ci, kulluha daifa. Ba léegi nag ñu ngi may tuumaal di wax ni man maa wax ni xadis boobu amul. Yaakaar naa yéen ñi ma yàgg dégg xam ngeen ni li may wax ni samay audio yaa ngi fi, samay vidéo yaa ngi fi. Dama ni xadis yooyu am na, xadis yooyu am na, mat na 37 ci ñi ñenn ñi indi, donte sax boo ko seetee du ko mat, waaye dafay d'accord naa. May wax ni waaye lu muy bare bare benn wéru ci. Li ma wax ni amul kay mooy fu yonent bi waxee ci làmmiñam mu tedd woon bu ngeen dee julli taf leen seen loxo ndeyjoor ci seen loxo càmmoñ, wala benn waay bu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na, comme ni mu waxee amara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi wad'i l yadayni wa nasbil qadamayni fi sujuudi. Nam ko waxee ci sujood mu waxee ko ci taf loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ. Loola laa ni amul bu wér, amul bu wér. Tey nag sunu juróom-bennul bulldozer bi maa ngi ko tuddee, dama koy tudde benn proverbe pulaar, maanaam benn léebu pulaar. Ñun xaal pulaar yi dañuy wax ni so ñooro yuli tiba maa ñokkintooɗo nan, so ñooro yuli tiba maa ñokkintooɗo nan. Loolu ci biir waxtaan bi ngeen koy xamee. Mbokk mi di Mouhamed Sow, vidéo bi sax ay bokkam ñi ngi wër naan wër leen ko woon a tasaare. Ay mbokkam yedd nañ ko ci lool, dana leer ci kanam. Yeddee sax naa leen ko tegal fa ay mbokkam doon yedd ak dañ ko doon wax naan ko yow indi woo dara. Dinaa leen nettali cosaanal lu waral yeddaanga geeg yépp, dinaa ko nettali ci kanam. Moo tax maanaam moo tax dars bi tey ma tudde ko sunu léebu pulaar boobu, so ñooro yuli tiba maa ñokkintoo nan. Ñu déglu Oustaz Mouhamed Sow mu wax ngeen dégg.
Moo laaj Buxaari ci Alqama, nee na Buxaari ne ko Alqama mi déggul ci baayam Waa'il ibnu Xujur, ndax baayam Waa'il juddu na 6 weer wala dee na, génn na àdduna 6 weer, Alqama soog a juddu. Kon nee na comme que fii Alqama moo jëlee ci baayam Waa'il, kon xadis bi wérut. Loolu moo tax jàng xadis am solo. Subhanallah, li Buxaari wax ko fenn. Buxaari ci kii la wax, Abdul Jabbaar mii la wax. Waa'il ibnu Xujur saxaaba la, ba muy tuub mag la, mu amoon doom bu ñuy wax Abdul Jabbaar, kii am mag bu ñuy wax Alqama. Buxaari ci kii la wax, mu ne bu ko Tirmidi laajee. Moo tax Abdul Jabbaar mii boroom xam-xam yi dañoo werante ndax dégg na ci baayam am déet. Am nañu ne ankay dégg na ci baayam, fekkee na dundu baayam, waaye lu tuuti la déggee na ci moom. Am ñu ne déedéet, déggewul ci baayam. Buxaari daa wax ne moom Abdul Jabbaar moom ak Muslim dañ ne Abdul Jabbaar déggewul ci baayam. Li ñu wax ci kii moom mu defal ko kii.
Waaw, léegi nag kon bu ngeen déggee waxam jooju, man yaakaar naa ni li ma leen waxoon, dama ni leen ku ma indil xadis buy wax ci xabdu te waxuma la fam ñàkk wére. Li mu wax nii ay mbokkam yedd nañ ko ci, loolu daañ ci ñëw ci kanam tuuti. Yéen ñiy déglu xadisu muslim bi, xam nga dama ni la woon ku ma indil xadis ma wan la fam ñàkk wére. Téere bu ñuy wax misaanul i'tidaal, imaamu Zahabi, yéen ñi wax ñi ci xadis xam ngeen ko, nee na Alqamatu bnu Waa'il ibnu Xujur saduuq illa anna Yaxya bna Ma'in yaqulu fihi riwaayatuhu an abihi mursala. Nee na Alqamatu bnu Waa'il ku dëggu la, waaye Yaxya bnu Ma'in nee na solo gi ñu wax ni moo ko jëlee ci baayam fekkewul baayam, xadis boobu xadisu mursal la, riwaaya mursal la. Ibnu Xajar ci téere mu ñuy wax Taqribu Tahdib Ci xaaj bu njëkk ba, xarfu ayn ba, du ma joxe page parce que téere yi édition yi dañuy wuute, waaye boo demee ci xarfu ayn dafa ne Alqamatu bnu Waa'il bnu Xujr alxadramiyu alkuufi saduq illa annahu lam yasma min abihi. Ibnu Xajar xam ngeen ko, nee na Alqamatu bnu Waa'il ku dëggu la, waaye day déggewul ci baayam dara. Imaamu Nawawi ci téereem bu ñuy wax Tahdibul Asmaai wal Luxaat, xam nga dama leen woon, dama leen indil téere, waaye même bu ma waxee lit dañ fiy jóge daan indil nañ ko xadis. Yéen ñëpp yéenay seede, yéen waa àddina bi, xadisu Muslim bii laa ni dañ ne Alqama moo ko jëlee ci baayam. Alqama nee naa leen boo demee ci misaanu li'tidaal, xaw ma seen édition bi ngeen yore, mais bi ma gis moom ni maanaam xaaju ñeenteel ba ca page 28, page 28, wala li gën a wóor daal, seet leen xarfu ayn ngeen xool mu ni Alqamatu bnu Waa'il saduq illa annahu lam yasma min illa anna Yaxya bna Ma'in yaqulu fihi riwaayatu an abihi mursala. Ibnu Xajar ca Taqribu Tahzib nee na Alqamatu bnu Waa'il mi ñu wax ni moo jële ci baayam Waa'il, mu gis yonent bi muy julli taf loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñam. Alqama daal dëggu lañ ko xamee, waaye déggul ci baayam dara. Imaamu Nawawi wax na ci Tahdibul Asma ni Yaxya bnu Ma'in nee na riwaayatu Alqamatu ak riwaayatu Abdul Jabbar buñ jëlee ci seen bàppa mursal la, déggewuñ ci seen papa dara. Loolu moom dafa leer. Léegi lii muy wax ci Buxaari nag, xam nga imaamu Tirmisi dafa wax ni laaj na Buxaari ni ko coow li am ci Alqamatu bnu Waa'il, ndax Alqama dégg na ci baayam. Buxaari ni ko Alqama baayam génn àddina ba am 6 weer muy soog a judd. Moom nag lii mu wax nii dinaa leen tegal waxu ay mbokkam ñu bokk ak moom jàng. Nee nañ ko waroo woon a tontu, waroo woon a wax loolu, parce que sëñ Lamine Sall moo am dëgg. Ndekete maa ngi soog a xam ni kii moo bindoon mbind ma, kii moo teewoon débat ba ca Arabie Saoudite am, kii moo teewoon débat ba am, ndax moom moo jóge woon Riyad, moo waroon a jiite débat ba nga xam ne si moom laa waroon a am ak Arabie Saoudite, maanaam yenn ci kilifa ya, maanaam ba keroog 2011, novembre 2011, maanaam fin octobre début novembre 2011 laa bind benn. Foofa laa ko bindee, bokkut ak baxs bi mu bàyyi woon Sénégal. Fa laa bindee ay maanaam benn muzakkira bu ndaw, tasaare ko ci mamlaka, daan ni ahadisu qabdi kulluha daifa laa wax, daan ni kullu man ittalaa ala hadihi al awraq min shuyuukhi al mamlakati wa dakatiriha wa araada munaqasha ilmiya fa ana mustaid. Daan def sama numéro téléphone, daan ni page yii day képp ku dox ba yem ko ci yem ci Arabie Saoudite gépp, ku ko ci gis daal te bëgg débat xam-xam ci ni xalisu xab bi benn wéru ci, na xam ni man pare naa. Ñu tasaare ko. Xaadim Sekk mi ngi ci groupe yi, mi ngi may dégg. Adama Diop soxla naa leen ci numéro bii nag. Wala taktumu shahadata wa man yaktumha fa innahu aathimun qalbu. Mourtala Gueye soxla naa ko ci numéro bii tamit, am na lu mu ci war a seedeel ci Arabie Saoudite. Xaadim Sekk woo ma ca ngoon ni ma gars yi day ci sa baxs bi lañ yendu tey jii, nee nañ waa faculté hadis lañ lay booleel débat bi, ñu ngi koy defee Minaan, Munaa lañ koy defee. Man leen nag wax leen ni Munaa aw ma jotu débat foofu. Kon koy ñoom bëgguñu lu leer, parce que yéen ñi mës a dem Màkka, Mina kan moo fa mën a, kan moo fa def mën a def débat? Fala rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil xajj. Te ñoom c'est booy def ak ñoom fokk jidaal lañu indi. Man leen nag kooku nañ bàyyi ba aj gi jeex, bis bu aj bi paree daal ngeen seet bis bu leen neex. Ñu d'accord ni ña ngi koy defee kon alxames 10 novembre 2011 ca hôtel Méridien, sixième étage. Keroog loolu lañ wax. Bañ dajee ca hôtel Méridien le 9, non dajewuñ, le 9 novembre nga xam ne suba lañ war a daje, Mourtala Gueye, xam ngeen ko, maa ko yar, moo ma téléphoné àllarba ci guddi ni ma gars yi nee nañ bàyyi dañ débat bi. Ma woo Xaadim Seck, woo Adama Diop, ni leen damay bañ ñu ni bàyyi nañ débat bi pour bëgg bu ma ñëwul ñu ni damaa daw. Xaadim Seck xamal ma sax ni ma recteur, maanaam ki nga xam ne si mooy amidu kulliye bu jaamiatu ummil qura, ba mu gisee sa baxs bi dafa ni daa bëgg a xam, nee na nañ la indi ngeen xamante. Gars yi dañoo bañ parce que xam nañ ni bu ma toogoon ak waay kul amidu kulliye, bu ma toogoon ak moom day nangu, ñu bañ ma faa yóbbu. Loolu Xaadim Seck seedal ci. Xaadim Seck wala taktumu shahada. Adama Seck, Adama Diop seedal ci wala taktumu shahada. Léegi nag waa ji da ngeen ko dégg ci kanam, nee na keroog débat ba damaa daw. Ndekete moom mii di wax nii moom lañ yaakaaroon. Lam bindoon baxsam ba mu bindoon ba ko gaa yi de gisee dañ ko ni kii lii boo ko yóbboo sëñ Lamine Sall yey ñu, te moom lañ yaakaar. Waa ji bind na ko pare, ñi ni kon kay jar na fomm débat bi. Far Yàlla dimbale ma ba jamono yooyu amoon naa baxs ba. Yii may tontoo xabdu ca laa ko jëlee. Maanaam au lieu que baxs boobu di ma tontu, man dama caa jële ay ruwaat yoo xam ni duafa, yoo xam ni xaw ma ko woon. Maanaam dafa am ay ruwaat yum nangu seen doxfu, am ñum bañ. Ñam nangu seen doxfu nag, lam leen nangu le doxfu man xaw ma ko ca woon, leneen laa ci xamoon. Te ña nga xam ne si nag wéral na leen, ñooñu damaa xam fu wér fu ñu daifa. Moo tax baxs boobu dama ko amatul. Xam naa dinaa wax xaaj Raxaan Gasa mu fexe ba amaatal ma baxs boobu. Man nag li ma waxoon du leer la. Dama ni ahadisul xabdi benn wéru ci. Dégg ngeen li indil naa leen ay firnde, yebal naa leen ci ay téere. Bu kenn gaa yi indil nañ ko xadis tontuwul. Léegi nag dama leen di tegal li nga xam si moom la ko mbokkam yi doon yedde, parce que dañ ko ni, parce que ñoom sax fàttali nañ ma leen. Xam nga am na ñu ma dégg ñuy tontu ñoo xam ne si dañu ni lii ñu wax ni Yaxya Ibnu Ma'in nee na Alqamatu Ibnu Waa'il déggewul ci baayam, ci Ibnu Askari képp lañ ko dégg, te Ibnu Askari jamonoon teewul ak Yaxya Ibnu Ma'in. Léegi nag ñoom maanaam Moussa Sow, xaw ma Mouhamad Sow mi, ay mbokkam dañ ko doon yedd parce que dañ ko ni yow waroo woon a booy wax da ngaa war a wax ci loo xam. Sëñ Lamine Sall dana la yey parce que lii mu wax ci Yaxya Ibnu Ma'in, Ibnu Abi Xaysama laaj na Yaxya Ibnu Ma'in ndax Alqama dégg na ci baayam. Yaxya Ibnu Ma'in ni ko Alqama baayam génn àddina ba am 6 weer muy soog a judd. Te lii ma wax ci Buxaari mu weddi ko, ay mbokkam dëggalal nañ ma ko. Loolu nag dama leen koy tegal ngeen dégg. Waaw, ngeen déglu ba pare nag fiñ ko doon xulee ak di wax ni vidéo bu ko kenn partagé ti. Partagé nañ ko nag ba Rawxaan Gasama jot na ci, Jibril Diop jot na ci, kooku moom passé na. Ngeen déglu ni ñuy xulee waa ji nag.
Salaamaaleykum rahmatullah. Mbokk, xaw ma paate baala nakam baya si jàmm. Gis ngeen vidéo bi, yeneen koy partagé, mais am na erreur bu mag nag. Cheikh Mohamad nag, man bon, man dama amagul numéro ba léegi, mais ki am numéro war nañ jokkoo ak moom de. Te gars yi arrêté partagé vidéo bi parce que.
Non, vidéo bi Rawxaan jot na ci ba pare. Rawxaan jot na ci, Jibril Diop jot na ci. Partage bi kay moom jàll na.
Moom lu muy dàq nii, am na wax bu ñëw si Taarixul Kabir li Tirmidi, dafa waxoon ne sa'altu Muhammadan an Alqamata bnu Wa'il hal sami'a min abihi, summa ba'da dhalika dhakara annahu wulida ba'da wafati abi bi sittat ashhurin.
Dégg nga de, xam nga moom dafa ni Buxaari waxu ko, kii ci seen kilifa yi la bokk. Maanaam moo tax mu ni vidéo bi yéen a ngi koy partagé, waaye bu leen ko partagé. Rawxaan Gasama jot na ci nag.
Waxu jooju nag nit mun na ko jëlee di ko sukkandiko, yow nga ñëw nga ne loolu amul, loolu day doon problème.
Waaye gis nañ ko nag.
Ji nag bon, mun na am erreur la tamit si nusaax yi.
Wala mun na am erreur la si Tirmidi, wallahu alam. Mais boo demee si taarixul kabir, non, ilalul kabir li Tirmidi, ilalul kabir li Tirmidi, waxu ji mi ngi foofu si yenn nu sax yi.
Xam nga nee na Buxaari moom dafa doon Buxaari waxul loolu, Abdul Jabbar la wax. Kii nag yaakaar naa ñu bare ci yéen xam ngeen ko, xàmmee ngeen baat bi, xam ngeen ni ci ñoom la bokk, mook Mouhamad Sow ñoo bokk. Moom man lay dëggal fii, te dëggal gi may dëggal yéenewuma ko, moo tax bëggul woon Mouhamad Sow wax lii. Maanaam baxsi bi ñoom gisoon nañ ko ci Arabie Saoudite, ni ko woon bu ko génnee far Yàlla natt ko mu génnee ko tey jii. Moo tax kii daal nañ gaaw arrêté ko bala ñu koy tasaare, bala ko war a waxaan ka sama jot ak bu Jibril Diop.
Kon nit moom lu muy wax fii si Mouhamad Lamine Sall, moom si boppam tam waroon na def loolu, parce que soo xal bi si moom rek dina dem. Mooy war nañ jàng xam-xam hadis naam, parce que xam-xam hadis nag du lu yomb nag.
Te gis nga, xam nga moom moo doon woote ni man xaw ma xadis, moom moo xam xadis. Léegi nag mbokkam mii mi ngi koy yedd.
Masala man déglu naa bi ab am na kii boo xam ne wàccel na ko tamit, déglu naa ko, seet, liir naa ko wala liir naa lu bare si kii ne su buntu alqama bi moom liir naa ko, liiraatu ko, mais gis naa ne nu mu tontee foofu dafa xaaw a des, parce que li mu wax si raddul mufassal boobu noonu moom la répété waati fii rek, te loolu am njumte la, am njumte la. Nit da nga war a gëstu xam-xam. Waxu bi nga xam ne moo ñëw si alqama, diggante alqama ak papaam, su fekkee da nga si bindi téere moom, wax dëgg Yàlla da nga war a yaatal joxe ak xam, parce que waxu yooyu mu ngi fo.
Dégg nga de, maanaam Mouhamad Sow, dégg nga la sa mbokk mi wax. Waaw, looloo tax ma ni so ñooro yuli tiba maa ñokkintoo doo nantu. Léegi nag nga déglu baax li mu lii nga xam si nag moom la may seedeel, maanaam ni mu dëggale sama wax ji weddi Mouhamad Sow.
Tugal nañ ko, te loolu waxu jooju waxu ju wér la, an Ibnu Ma'in. Te am na beneen waxu tame bi nga xam ne Muhammad Lamine Sall wax na loolu tame, mooy Yaxya Ibnu Ma'in. Xam nga foofu si boppam mooy kii bi.
Waaw, man lay dëggal foofu nag, maanaam da ko ni moo tax mu ni bu vidéo bu waru leen ko woon a partagé, parce que Lamine Sall li mu wax loolu moom mooy dëgg. Man fàtte woon naa sax ni Ibnu Abi Xaysama waxoon naa ko ci Arabie Saoudite. Li tax ma fàtte ko, foofu laa gisee woon téere bi. Lii muy bëgg a nettali nii waxoon naa ko, moom la may fàttali nii di ko wax ni ko Lamine Sall lii nga ko weddi moom moo nekk ci dëgg. Te am na ñuy wax naan ñëpp Ibnu Askari moo leen ko nettali. Dégg la mbokk mi nee na loolu ñu bare wax nañ ko te muy dëgg.
Te am na beneen waxu tame bi nga xam ne Muhammad Lamine Sall wax na loolu tame, mooy Yaxya Ibnu Ma'in. Xam nga foofu si boppam mooy kii bi. Kuy wax si masala bi da nga waroon noo leeral.
Ngeen déglu baax a baax nag li muy wax. Déglu leen baax li muy wax.
Parce que Yaxya Ibnu Ma'in loolu la wax, nee na Alqama moom ak Abdul Jabbar kenn déggul seen papa. Loolu la Yaxya Ibnu Ma'in wax, te borom xam-xam yi tuxal nañu.
Kenn déggul seen papa gi nag, wala fi yee demee noonu rek, dafa ne kenn déggewu ci seen papa. Yaxya Ibnu Ma'in nee na Alqamatu Ibnu Waayil ak Abdul Jabbar ñoom ñaar kenn déggewu ci seen papa. Moom la ma mbokk mi seedeel, dëggal sama wax ji, te déggul leen nag ni mu koy gën a dëggale.
Waxu jooju même boo demee si Taqribu Tahzib moom Cheikh Mohamad Sow si téereem bi nga xam ne mooy baxs bi, presque waxu Ibnu Hajar la indi dàqe ko, te Ibnu Hajar dafa itimaade waxu xaafid, waxu Ibnu Ma'in, waxu Yaxya Ibnu Ma'in la itimaade.
Xam nga ñoom nag dañ ni Ibnu Askari rek moo ko nettali, te Ibnu Hajar moom ci wax Ibnu Ma'in directement la jëlee.
Te waxu jooju boroom xam-xam yi bare tuxal nañu ko.
Dégg ngeen de, dégg ngeen de. Kon nag bu leen waxati ni Ibnu Askari képp moo ko nettali, boroom xam-xam yu bare la wax ni tuxal nañ ko.
Tuxal nañ ko, te loolu waxu jooju waxu ju wér la, an Ibnu Ma'in. Loolu mooy iskaaliya bi.
Ibnul Ma'in, parce que Taarixul Kabir li Ibnul Abi Xaysama, wax jooju mu ngi fo. Ibn Abi Xaysama moom nee na dañaa laajte Yaxya Ibnu Ma'in an Alqama, nee na moom ak Abdul Jabbar fekkewuñu seen papa, wala nee na lam yasma minhu. Naam.
Kon léegi loolu leer na, maanaam loolu du sama wax, ñoom ñoo ko doon waxante ci seen biir. Ma léebo tukulóor dafa wax ni nee na jëw bu bëttee per, bu bëttee peru sàkket, yëddukat dégg, mooy ñooro, mooy jëw. So yoli tiba bu bëttee perum sàkket, ñokkintooɗoo nana wala ñokkintooɗoo nan, yëddukat dégg. Ñoom nag lañ doon wax ci seen groupe, xamuñu woon dinaa ci jot, dañ ko doon waxante, xawma ci seen groupe, xawma ci seen fañ ko doon waxee, waaye daal bu ngeen dégluwaat ko ni may dëggalale.
Wax jooju mu ngi fo. Ibn Abi Xaysama moom nee na dañaa laajte Yaxya Ibnu Ma'in an Alqama, nee na moom ak Abdul Jabbar fekkewuñu seen papa, wala nee na lam yasma minhu. Naam. Nee na Alqama déggewul ci papam. Kon Cheikh Mamadou waroon na leerale foofu, waroon na leeral wax jooju, parce que gis nga tarjama tamit si su fekkee da ngay wax si raawi, da nga war a joxe akam wala nga bàyyi moo gën. Mais da ngay ñëw, ñoom ñu ñëw di dal sa kaw, te li ñu lay radd tamit munoo kaa dindi après. Loolu gis naa ne loolu erreur bu mag la si waxam bii nii. Moo tax ahlu sunna dañu wax ne radd.
Mouhamad Sow, déglu baax, déglu baax li ñu lay wax, Mouhamad Sow.
Waxuma ne nga tuddee sa page nga ne radd mu fasal, fekkee 38 page la, loolu du radd mu fasal, loolu ab tuur la rek. Mais li ñu wax Fi xaqiqatul amr mooy dafa waroon tudd lépp loo xam ne moom la borom xam-xam muy wax si Alqama diggante ma ak papaam, mu indi ay téere muy leeral kii nii.
moom radd la ko jàppe.
Mais yooyu yëpp nga bàyyi ko fale, nga ñëw di weddi waxu joo xam ne mu ngi nii di fañaan si téere. Kon su vraiment loolu dafa xaw a doy waar quoi.
Waaw, léegi nag loolu mooy wax ji. Kon Mouhamad Sow, dégg nga li la sa mbokk yo, mais nag problème bi mooy vidéo bi Rawaan Gassama jot na ci, Jibril Diop jot na ci, Alfahim Diallo jot na ci, Mun Mbàkke Touré jot na ci. Léegi nag vidéo bi tasaaroo na. Léegi nag kon mbokk yi yéen a dégg, ñoom dëggalal nañ ma ni Alqamati Ibnu Wail, ñu gaa yi dañoo waxoon ni ñi ko ñi wax ni Ibnu Ma'in lañ ko jële yëpp ci Ibnu Askari lañ ko jële, ci Ibnu Askari ak Ibnu Ma'in seen diggante mat na nangami at. Dégg ngeen mbokk bi nag nee na Ibnu Abi Xaysama moom ci boppam moo laaj Yaxya Ibnu Ma'in, mu ni ko Alqamat baayam génn àddina ba am 6 weer muy soog a juddu. Loolu firnde gu wér la. Léegi nag Mouhamad Sow mii dafa dog ab tënk, dafa dog tënk. Dog tënk mooy lan? Moom moo bindoon, moom lañ yaakaaroon ca débat ba ca Arabie Saoudite, mi ngi waroon a nekk le 10 novembre 2011. Mouhamad Sow nag dafa ni nag man maa daw débat ba, damaa gis ab baxs ba mu bind rek daal di daw débat bi. Baxsam ba mboolem xadis yi may daifal yu bare ca baxsam ba laa ko jëlee. Mu looloo tax ba ko gaa yi gisee ni ko lii bu mu génn, kon jar nañu bàyyi débat bi te laaj leen Mourtala Gueye, xam ngeen ko, mi ngeen xam Arabie Saoudite, moo ma téléphoné àllarba le 9 novembre 2011 ca guddi, ma nga fekk maa ngi reer, mu woo ma téléphone ni ma gars yi nee nañ bàyyi nañ débat bi, waxante nañ ci lu yàgg sax. Ma ne ko déedéet Mourtala, lii gars yi buñ ko bàyyi, parce que damay ragal ma bañ a ñëw ba pare ñu daan ni damaa daw. Mu ni ma loolu du ci am. Maa ngi koy nettali démb sama benn nijaay bu ma bokkaloon aj Màkka, nijaay Abdou Ba, yaakaar naa mi ngi ci groupe bi mi may dégg. Daf ma ne loolu day ñemewuñ ko. Nijaay Abdou Ba ni leen yéen day bu ngeen ñëwatee Sénégal di ñu wax waxu affaire yi julli di xabdu, daañ dal ci seen ko, parce que sëñ Lamine ngi nii ñëw, seen kilifa yi daw. Xaalim Sekk mi ngi ci xaw ma gujj majalis ilmi, mi ngi ci xaw ma talabul ilmi, Xaalim Sekk ma ngi ci, Adama Diop seede la ci, Mourtala Gueye seede la ci. Mourtala Gueye gaa moom lañ yónni, moo ma téléphoné ni ma nee nañ bàyyi nañ débat bi. Léegi da ngeen leen laaj Mourtala, ngeen laaj Xaadim Seck, laaj Adama Diop, laaj Mourtala Gueye, ñoom ñoo seede ni Ñoo ma mën a seede ni Mourtada Gueye sax, Mourtada sax daf caa boole ni ma nee nañu li tax ñu fomm ko, dangaa wax ni am na benn baxs boo def ma nga Sénégal, dañuy bàyyi ba baxs boobu génn. Ma ni ko déedéet, loolu koy jërul ñu xaar baxs, nañ wax ci biir. Mun ma gars yi daal bàyyi nañ débat bi. Xaadim Seck am na werante wuñ ci doon def, mun leen Xaadim Seck ni leen yéen lu tax mun leen a yóbbu sëñ Lamine ca amidu kulliyati jaamiatil qura bi nga xam ne si moo ni ba mu gisee baxs bi moo ni nañ ko wool kii dafa bëgg a xamanteeg moom, ba léegi yóbbuwuñ ma ca amidu kulliya ba. Waaye dégg ngeen ci vidéo bi, xam naa audio bi laay bañ mu gudd, nee na ba ma gisee baxsam bi ca laa daw. Baxs bi moom rawxaan boo mënee fexe ba amalaatal ma ko, parce que yu bare ci yi may dajjee xadisu xab ci baxs boobu laa ko jëlee, ci baxsam ba. Looloo tax ñu ko doon tere. Léegi nag kon yéen ñëpp yéen a dégg ngeen bu baax a baax a baax a baax. Kon Alqamatu ibnu Waa'il ibnu Xujur, Yaxya ibnu Ma'in, te Yaxya ibnu Ma'in nag kaay leen ki wax ni Alqama déggiwul ci baayam. Boo demee ci téere bu ñuy wax Tazkiratul Xuffaaz lil imaam Zahabi, boo demee ci juzu saani, boo demee ci page 43 yi, dafa ni qaala ibnul Madini intaha ilmu nnaasi ila Yaxya bni Ma'in. Nee na xam nit dëgg-dëgg ak ruwaat yi mi ngi yem ci Ibnu Ma'in. Mun teg ci ni wa qaala Ahmad ibnu Hanbal, Ahmad ibnu Hanbal moo ni Yaxya ibnu Ma'in a'lamuna bir rijal. Waaw, fa Yaxya ibnu Ma'in a'lamuna bir rijal, nee na Yaxya ibnu Ma'in moo ñu gën a xam rijaalu xadis yi. Kon lii leer na naññ ni xadisu Muslim bii moom ca poubelle ba la jëm. Gannaaw ba tim am na beneen, am na Muhammad ibnu Juhaada mi muy wax. Muhammad ibnu Juhaada moom dañ koo tuumaal ci itiqaadam. Boo demee ci kitaabu du'afa bi lil Uqayli, nee na maanaam ba muy lim du'afa ñu daif yi daf caa boole Muhammad ibnu Juhaada, da ko cee boole. Imaamu Nawawi bi muy shara Muslim ba mu agsee ca Muhammad ibnu Juhaada, ba muy firi xadis bi dafa ne ah fiihi Muhammad ibnu Juhaada. Loolu ñoom bu ñu ko waxee rek mooy tuumaal nañ la. Am na ci beneen raawi ku ñu wax Hammam ibnu Yaxya. Hammam ibnu Yaxya moom itam Abu Xaatim dafa ni siqa la, waaye wa fi xifdihi shay'un, moom xifdam ci boppam dafa am problème. Te imaamul Iraqi waxoon na ni maa huwa fiihi xulfun taanu fiihi kada sayyi'u xifdin layinu. Képp koo xam dafa nekk sayyi'u xifd, bu boobaa dañuy tuumaal sa xadis. Kon xadis Muslim bi, Hammam ibnu Yaxya wax nañ ni maanaam fi xifdihi shay'un. Muhammad ibnu Juhaada rumiya bil xuluwi fi tashayyu. Alqamatu ibnu Waa'il déggewul ci baayam, gis ngeen li Ibnu Ma'in wax. Te it boole ci nag raaw yi bu fekkente ni dafa am ixtilaaf, bu fekkente ni ixtilaaf am na ci moom rek ba tey dox fu la ci xadis bi. Lii daal mooy li nga xam moom lañ leen leeral tey jii. Fi may tëjee sama wax nag, damaa dégg benn audio ku wax ni man maa wax ni bu xadisu Buxaari yépp nañ ko sànni. Maa ngi ñaan nag képp ku dégg audio boobu na ma yónnee maqta boobu foofu ma waxee ni Buxaari, Saxiix Buxaari dañ ko war a sànni, nañ ma ko yónnee, dégtal ma ko ndax ma mën a tuub. Loolu dama ko war a tuub, jéggulu sama borom, jéggulu ñi ko dégg, jéggulu imaamul Buxaari, ñaanal ko. Waaye yëguma, dégluwaat naa maxt kii bi, vidéo bi yëpp dégguma ko ci. Waaye bu fekkente ni am na ku ko dégg, maa ngi ñaan na ma ko enregistré, na dagg loolu yónnee ma ko, yónnee ma ko fu ma waxee ni téere Buxaari nañ ko sànni, njuumte gënu ko rëy. Waaw, am na fu ma waxee nag ni waa ji day moo ñemee wax ni Ismaïl ibnu Abi Uways mooy sëriñu Buxaari, waaye man ñemewu ma ko wax, ndax loolu bu ma ko waxee damay sànni xadisu Buxaari, te xadisu Buxaari mënu ma ko sànni. Ci laa fekk sama ay maam ak sama ay maamaate ki bàyyee ki sëriñ di jëfandikoo. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu, maam Ablaye Niass, Sëriñ Abbas, ñëpp Buxaari, sëñ Ali Touré, ñëpp Buxaari lañ mokkal, moom lañ doon jëfandikoo. Kon bu ma nee dañuy sànni Buxaari, kooku daal nañ ma wan. Man ngaa jéem naa xool fan laa ko waxee pour mën a tuub, gisuma ko. Mais ki ko gis nag Maa ngi ñaan na ma daggal maqta boobu, yónnee ma ko. Jazaahullah anna xayran, ndax ma mën a tuub. Buxaari, dama ni benn xadis bi képp laa gis ci njuum tey Buxaari. Benn xadis bi ma gis mu juum nag, du ma ko sànni ay xadisam yi nga xam ne fi laa fekk samay baay ak samay maam di ko jëfandikoo. Waaye nag xadis bi moom imaam Buxaari ci juum, fam wax ni fa la ko jëlee nekku fa, alaatoon fam wax ni fa la ko jëlee amu fa. Waaw, riwaayatu qaana bee ngi nii ci Muwatta, amu ca, loolu amu ca. Sëñ Abbas Muwatta bi mu yore woon, benn taalibe jinneem bu ñuy wax Naasir moo ko abal fa ko imaam Malik bind ci xattu yedem, xattu yedi imaam Malik. Taalibe jinneem bu ñuy wax Naasir, dëkk goxu mbaaj gii ci Ndar, moo ko abal sëñ Abbas. Sëñ Abbas xool na loola nekku ca li Buxaari nekk wax, amul ci Muwatta imam Malik ba nga xam si moom la Malik bindal boppam, bind ko ci loxo boppam. Waaw, li may tëjee ci ba tey mooy mbokk mii ngeen gis ma dugal ci biir bulldozer yi, moom ab dongo bu ma rëccoon la. Léegi nag moom laay xëbal fii, ngeen xam Suhaybu si, ngeen xamal ko mbokk kii ci biir bulldozer yi. Bu ñibbi siwul nag, ni ma def Mouhamed Sow moom laa koy def. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.